Xanaa xamoo ne nit ñi bañante wuñ. Nit ñi bañante wuñ, dañoo jëriñantewul. Gis nga ku lay jëriñ, doo ko bañ, doo ko bàyyi, doo ko fàtte. Sëñ Tuubaa amul fenn foo xam ne dafaa yebal gaa yi, fu ne dafaa jiitu taxaw fa def fa lu kenn mënul, mu door ne dem leen. Saa naf in bilaa dararin la wax, njariñ lu àndut ak lor. Képp koo xam ne yaa ngi jëriñ bindeef yi, duñ la fàtte, duñ la bàyyi, duñ la bañ. Defar bi gën a mën a jàppale nit ñi, gën leen a rabbale, mooy nga amal leen njariñ, kenn ku nekk ca la nga ko tane. Sëriñ bi, gaa yi ñëw fii, am na ci ñoo xam ne sama classe gi caaxaan gi delloowu leen de, dañuy toog de, ndax dañ leen di jariñ te loruñu leen. Solution bi li gën a mën a ràbbale nit ñi mooy kenn ku ne la nga tànn nit nga di ko ci dimbale ba nga xam ne si bu mbiram jaxasoo, xelam di dem ci yow, du la bañ, du la bàyyi, du la fàtte. Kooku ci lu ñu war a ràbbale la bokk. Sëriñ bi nag moo ci jiitu ak ñi ko déggoon te bokk ci yim daan àndal. Am na ci ñoo xam ne déggoon nañ, xamoon nañ ne loolu mooy bëgg-bëggam.